Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Sénégal Buzz 221, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen déwén, di leen baal àq, di leen baal àq. Tey ñu ngi seetiwaat suñu maman Selbé. Maman, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, di la déwén si tabaski gi ñu jógee, ndax ñu ngi doog a gisante waat tabaski yi ba léegi.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, sant samay waajur, gërëm Cheikhul Khadim mi nga xam ne sama papa moo tax ma xam ko, xàmmee ko. Kenn ku ci nekk nag am nga sa papa, am nga sa nijaay, am nga sa mag, am nga sa xarit, am nga sa wëllëre. Ñëpp xam nañ sama wëllëre mooy Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Au lieu ma ne jërëjëfe diw, dama naan jërëjëfe Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Waaw, jërëjëfe Seydi Mouhamed Moustapha Sy, jërëjëfe Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Waaw, ba juróom-ñaari yoon ba juróom-ñeenti yoon. Saa su ne maa ngi ko naan jërëjëf rek si Malick, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd na ko wér, te Yàlla musal ko, muccal ko bi xurmati la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Di balu àq nag waa adduna bi yëpp nag, di leen baal àq, parce que man su ma baalewul du baax.
Waaw, dëgg la.
Waaw, man su ma baalewul dara du baax. Di leen baal àq, di leen balu, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal.
Amiin.
Ñu fekk ay déwén yu bëri, ndax Sénégal, sénégalais yi, àdduna bi xamuñu Selbé bu baax. Dinaa lakk ñu bari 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 bari, parce que maa ngi dégg ñu ne man lu ma xam rek, lu ma xamal nit wax ko. Kooku c'est pas vrai.
Waaw, dëgg la.
C'est pas vrai. Xam nañ, xamante nañ bu yàgg maa ngi yow. Te loolu ñu wax moom vraiment neexuma. Te képp ku ko ŋaang wax ko, waa showbiz bi la. Sama noon yi nga xam ne xëy na bëgg nañoo jot ci Selbé wala Selbé di leen tarbiyu te mënuñu ko am. Ndax man nee naa leen Yàlla du fi nekk may tarbiyu keneen.
Waaw, dëgg la.
Vraiment loolu mënuma ko te duma ko def. Wax dëgg Yàlla, aw ma dara, mais je suis digne de moi-même. Je suis fière de moi, macha Allah. Peut-être xëy na sama jikko, ndax dégg naa kenn benn borom télé, rakku borom télé, muy wax ne elle Selbé moom, elle se prend pour qui? Fii congaan nee na man lu tax dooy dem ci nit ñi, gars yi dañ la mere parce que doo dem di leen ñaan. Selbé du dem di ñaan kenn.
Dëgg la.
Ñëpp xam nañ Selbé amul yaay, amul papa, amul borom kër, yore njabootam, di ñafe laay fam. Kon maanaam buñ ma dëkkal fu ma dëkkul, ñu ngi dëkk, ñu ngi wax n'importe quoi nag, mais boobu moom ku ko ci wax rek saaga naa la ndey.
Saaga nga ko ndey.
Vraiment. Képp ku ŋaang loolu, man saaga naa la ndey, parce que damay denc ay secret. Benn ki sama bopp.
Dëgg la.
Am na lu ma dund lu métti ak lu neex ak ay déception, te mësuma ŋaang wax ko. Te lu ma dund lu métti la, lu sama papa dund lu métti la ba tax ma jëngu. Tey jii fu ma jaar rek sama papa moo tax. Te musuma taxaw wax ne leen lii la demee ak nii ak nii, te incha Allahu rabbi kenn du xam. Nañuy nattable rek kii nangam nangam, foofu la ñuy yem. Mais képp ku wax loolu, incha Allahu rabbi, man xam naa ne moom du jar may julli woor, dama koy def rek. Mais pour te dire la vérité, ah moom boobu moom du dëgg.
Du dëgg.
Xamuñu ma. Bu dee xol maa ko gën a rafet.
Xamuñu.
Bu dee yërmande am naa ko. Dimbale nit moo tax tey ma am benn kër.
Bon, bu ma soñoon ñëpp laay def.
Dëgg la.
Kon ñoom buñ taxawee di wax, dafa am kenn ku ma woowoon téléphone. Ku jege Balla Gaye. Woo ko, ma dégg muy wax ak moroom yi. Ne leen lu mu xam wax.
Lu mu xam wax ko. Waaw, loolu moom baaxul.
Waaw. Mais loolu non, c'est pas vrai.
C'est pas
Loolu moom du dëgg. Secret yi ma denc. Ñiy dund fii ak ñu wëjji seen borom. Kuy gis waa alaxira lañ fa nekkee. Doo faale waa àddina.
Dëgg la.
Fañ jëm. Ku gis na mu mel. Ñu bëri umpale nañ Selbé, xamuñu leen. Xamuñu ma. Waaw, mais un jour viendra.
Dinañ la xam incha Allah. Yaa ko dugg sa biir wax Balla Gaye 2 internet nit ñi sonal nañ ko TikTok bi. Buri dem na, buri tas na, buri dem na. Est-ce que ñoom mun ñu ko bàyyi mu sëy sëyam wala lim siiwa tax?
Non, buri kenn jàpp ko. Balla Gaye aussi kenn jàpp ko. Ndax booy xool ñoom ñaar ba ñuy gisante di bëggante. Selbé fekkewul.
Waaw.
Maam Ale fekkewul.
Dëgg la de.
Keneen nag keneen fekkewul. Balla Gaye Yàlla def na dama ko bëgg.
Waaw, loolu moom leer na moom.
Buri Bathily sama sœur. Ak lu mu mën ci def. Sama rakk la.
Waaw.
Ndax mënuma bëgg Sumbulu Bathily. Après ma bañ Buri Bathily.
Wax dëgg la de, mën na nekk.
Njóogu laa miinul. Mais Sumbulu dem naa këram.
Waaw.
Du benn du ñaar.
Golf.
Waaw, dem naa këram fii kër Jóob xaas.
Ah ok, Sumbulu.
Waaw, Sumbulu.
Waaw.
Golf moom bi ma fay dem boobu Buri Bathily ñaari doom rek la am.
Waaw.
Mouhamed ak keneen ki. Ki topp ci moom.
Waaw.
Ma yàgg fa dem vraiment, mais Buri bëgg na sëy.
Waaw.
Man gëw ma ne nit moo ko mën a wax li tax du sëy.
Waaw.
Xëy na dafay jot ak jëkkëram. Yore xelu xale aussi. Ndax bu yoroon xelu mag tuuti, dina xool ci Sumbulu Bathily mi nga xam ne mage na ko ñaata at.
Waaw, dëgg la.
Te Sumbulu mi ngi toog kuul. Téye Ablaye Diop xaasam.
Waaw.
Kenn xamalul dara Ablaye Diop.
Waaw.
Foo ko gis mi ngi tagg jëkkëram. Mi ngi fo, mi ngi ree. Moom dafa war a xool exemple ci Sumbulu, xool exemple ci Njóogu.
Ci Njóogu.
Ñaari rakam yëpp a ngi toog ci seen sëy. Mais su ma xamoon fu mu nekk damay dem taal sama oto ma dem jëli.
Nga dem jëli.
Bien sûr. Parce que il faut Buri Bathily toog. Ñu ngi wàññi ay njabootam. Ñu ngi wàññi ay njabootam. Lu kenn warutoon a xam.
Waaw.
Ñu naan am na juróom-ñaari bant. Ñu ngi nii juróom na Balla Gaye ku dem ba am ci kër juróom-ñaari bant. Te pareeguloo ci kattanu Yàlla. Dangaa war toog.
War a toog.
Même Balla Gaye bu tegale woon benn jour takk ñaari soxna.
Waaw.
Ak moom muy trois. Soxna yi bu ñu ñëwee dañ koy fekk si ñoom.
Waaw.
Te mënuñoo fexe ba jiitu ko. Moom ci boppam moo war a def boppam aawo, ñaareel, ñetteel, ñeenteel. Mënta tere ku nopp jëkkëram.
Waaw, daa siiw de.
Parce que jëkkëram mu siiw.
Dëgg la de.
Te ña muy àndal, ña muy fréquenté, ñooñu Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñooñu ñoo gën a siiw kaay leen ñu siiw.
Waaw.
Kon maanaam boo amee jëkkër bu mel noonu, yow da ngay fas yéene toog rek riiw rek.
Riiw.
Sama mbokk papa yi dañ doon wax sama yaay ne ko, waaye yow yaay daj dëpp de.
Waaw.
Ku ñëw fekk la fi, ku dem bàyyi la fi. Sama yaay ne leen waaw waaw, daj dëpp laa. Bu ngeen ñëwee fekk ma fi, bu ngeen di dem fii ngeen may bàyyi. Loolu laa bëgg Buri Bathily def loolu. Na xool ci Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xale yi jàng nañ ba wàcc. Ba ñëw ci kër gi, war naa xool ci xale yi.
Waaw.
Na xool ci Mouhamed am moomu. Moom mi nga xam ne moom la taawloo Balla.
Waaw.
Faaw muy férental. Balla Gaye xale la. Xelu xale la yor. Parce que li ñuy wax ci statut bi, mën naa am sax de ma part personnelle laay wax. Buri Bathily taxu ko jóg.
Dafa am lu ñuy wax ci statut yi.
Waaw, lu ñu ne Balla Gaye, ci li ma dégg ci internet bi, dafa def statut. Buri Bathily ne moom lay wax. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Buri Bathily xool ci Sumbulu. Xool ci Sumbulu mi ci gën a ndaw. Dignité bu mu am. Fulla bu mu am. Fayda bu mu am. Ak ni mu toogee ci këram ni sëy rek ba dee.
Ay buri buri nag, xanaa nag di nga rus nag. Wala yow doo rus dara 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 dara. Chaque jour dangaa gis Miss Ndiaye génn, moom mi sa peccor. Dangaa gis jabaru Baay Ndiaye génn, moom mi sa peccor ko, ak keneen ak keneen. Aïcha Rasoul mi ñu doon wax bougéwul, puusul paasul.
Jabaru Sa Thiès.
Jabaru Sa Thiès, tubaari kàlla. Ba jëkkëram di génn, daa ànd ak moom dem. Diggal jëkkëram. Ay buri, ngir Yàlla, buri buri, amoo ku jàpp sa nopp bi. Bi yoon danaa la wër a jàpp sa nopp bi, yëngal ko ba mu yëngatu ba nga nekk nit. Ay buri, ngir Yàlla yonent bi, xoolal ñi nga génne ci sa biir bi. Nga am ko ci farata Yàlla sunna Muhammadu Rasulullah. Moom yow buri, yow dara waru laa metti ci Omar, ndax xam nga ko ba ngay ànd ak moom. Ara duuba lees bay nekk fa. Di dem di root ci teen yi, di tëdd ci pajaas bu bon. Booba kenn fekkewu. Yaa ko fi xaar ba yëf yi ñëw nga bëgg a dem. Na Balla takk 10 jabar. Détail yooyu bee la woon. Mu dem. Régime nga ba nekk nga léegi tay fii. Waaye toog a gérer sëy bi, soxna si. Danga amul kenn ku jàpp sa nopp bi wañaar ko. Ngir Yàlla ak yonent bi, yàgg Balla mun leen a tas. Balla yow la bëgg. Yow it moom nga bëgg.
Dëgg la de.
Léegi nag problème bi lan la? Foo jaar Balla ne la talaw liis, xëccaat la, tegaat la. Kon ngir Yàlla toogal. Balla dug ŋàpp gémmiñam gii ne la wëcc naa la. Bu la bëggee wëcc sax sa doom yi, Balla dofu ca jine jine jàpp. Ngir Yàlla ak yonent bi, defal ni kon say morom. Xoolal ci Sumbulu encore, xoolal ci Njóogu encore.
Mais ren est-ce que tamit sénégalais yi, est-ce que sénégalais yi dinañ bàyyi ñoom tamit ñu sëy?
Moom sénégalais yi, boo ci waxee tooñ leen de. Loo wax sénégalais yi tooñ leen. Sénégalais yi def ñu dara, affaire bi kan moo ko yóbbu ci internet Waaw, ma ne burul Balla di buri rek.
Waaw, loolu moo ma jaaxal.
Burul Balla di buri.
Waaw, parce que ñi ngi
Buri dafa am foo xam ne dafay def erreur.
Muy fan?
Xam nga nee nga yow da nga am xarit, fekk xarit yombut.
Waaw, yombul de, dëgg la de, dëgg la de.
Te moom li mu am géejowaay gii rek, tuwaari kàlla fa mu dëkk, fañ ko dëkkaloon, baax na. Manqué wutoon dara, guddi guddi day fanaan ci ginnaaw jëkkër. Ñuy waxati ñu ne ñu ko géejawaay, Balla dem ut maris.
Maris, waaw.
Mu nekk fa aaw boppam, ñaareel, ñetteel, ñeenteel. Tubaari kàlla. Yàlla ubbil ko biiram ba mu sottil ko foofu Omar. Yow lan nga war a na mati? Yow daal ak tumurànke nga bëgg. Tumurànke, bàyyi sa néeg mun a jàng, bàyyi sa piscine mun a jàng, bàyyi sa salle de bain mun a jàng, ñuy la jox dépense bu doy.
Est-ce que tey na ko?
Kii la, saraxule la.
Saraxule.
Saraxule kii yaayam da koo liggéeyal, moo tax ba tey mu toog kër Balla. Bien sûr. Seen yaay da leen a liggéeyal bu baax, bu ci kenn tooñ benn sëriñ. Buri borom bopp la. Moo fi ëppi rab. Du liggéey de. Bu ma ko seetoon léegi léegi ne la du liggéey.
Du liggéey.
Na wàññeeku mu ñëw toog uuf njabootam pour de bon. Man loolu laa koy conseillé. Li muy def nii bëgguma ko sax.
Bëggoo ko.
Déedéet. Wax dëgg Yàlla. Ay ñaan baat. Kooku 50e la wala 100e.
Waaw, ci sëy.
Ci sëy romb na foofu.
Fa war a mujj de.
Mooy fin. Te eggagul fin. Te Yàlla bu mu fa yegg. Na toog gérer sëyam. Na xool ci Sumbulu encore laf cat. Sama doom jooju.
Sumbulu de.
Kenn xamulu ko dara. Njóogo ngi noonu feeñut sax.
Waaw.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Ku la wax ne Sumbulu du am lu ko naqari ci jëkkëram, kenn du ko yëg.
Dëgg la de.
Nii Njóogu nii keneen ak keneen. Moom daal ñu ngi saam deru bàcc li bàcc li rek. Vraiment moom war naa rus loolu. Ñaari fan ñett nga génn dem. Ka lay waxal ne la sa jëkkër da laa yàpp, bëggu la.
Waaw, dëgg, xarit.
Sa xarit balaa la ci nangam nangam nangam. Buri yow mënatoo libre. Jamais. Au plus grand jamais. Dugg nga ci sëy, egg la ko.
Comme ni sa waajur bu jigéen def rek.
Waaw.
Loolu laa la wax. Toogal def ni sa waajur bu jigéen na mu def. Ba ne woon du génn sa kër baay bee.
Waaw.
Ñu def ko.
Dëgg la de.
Toogal pour Balla. Mouhamed bu amee sax kër, nga ne ko dew ma sa kër, fii laay toog. Fii sa papa nekkoon ak man, fii laay toog ngir Yàlla ak yonent bi. Vraiment yéene naa ko jàmm, yéene naa ko salaam. Li ma gën a bañ mooy buri buñ leen di rek mbilim la ci rek, buri gàddu balaa dëbësam rek ba doomam dem yoonam. Kooku bokk ci, kooku du Thiès.
Dëgg la de.
Ah, na bàyyi yooyu.
Na bàyyi yooyu.
Vraiment na bàyyi yooyu. Man bu ma ko déggee dama tiit. Ci ma ko xoolee dama tiit. Kenn ku ci nekk waya waya bu jóg am buri indi bal, am buri indi bal, ñoo xam ne yow sa ndey moo gën seen ndey.
Waaw.
Toog di ŋawtu ŋawtee sa turu jëkkër, di ŋawtu ŋawtee sa tur. Te wallahi azim, li sa yaay muñ, ñoom seen yaay muñ ko. Ba sa yaay di muñ boobu, ñoom seen yaay mu ngi toog ci gannus, amul sax basang bu mu laal.
Waaw, dëgg la de.
Daj lu ne pour yéen ngeen am dara. Yàlla def tubaari kàlla, yéen ñëpp kenn nekku ci chômage, kenn lebu ci liibaru ceeb. Macha Allah, seen yaay liggéey na. Mais nag bu sa yaay liggéeyee te yow nangu woo goon,
Day compliqué.
Day compliqué. Ngir Yàlla ak yonent bi. Xoolal ci sa waajur wu jigéen ma dem àjjana, nam tooge woon. Man Selbé Ndom loolu laa bëgg nga tooge ci kaw Omar gii. Omar bu xëyandoo woon indi ñaari jabar wala ñett, uuf leen, te xam ne ci sa ginnaaw gii rek la ñuy toog ba muy metti. Jigéen ñu bari toppoon nañ fi Omar Sakho.
Waaw.
Xam naa ci ñu bari ay fecckat ak lépp. Nopp ko, topp ko. Lu leer laa la wax. Mu sànni leen, nde leen bii laa bëgg, buri sama njool mii bu xees bii laa soxla.
Waaw.
Kon nga xoolal loolu.
Dëgg la de.
Da ngay dagg sa bopp bi, di rafet, di sol lu rafet. Xoolal loolu.
Te man xam nga lu ma jaaxal, gars yi ñi koy wax ñëpp nekkuñ Sénégal, ñu ngi bitim réew.
Ah.
Naka la ñuy def ba si jot di si wax? Man moom mooy sama problème.
Ma ne aju way dencante yi dong la. Jigéen mën ngaa joteeg sa borom kër, te yow yi sa yaayu borom kër bi ci kër gi sax du ko xam. Man mii dama daan joteeg sama borom kër, bu ay xaritam ñëwee, damay toog, danañu lekk, danañu naani. Suma borom kër bu waxee ma dugg ci, bu waxee su ma waxee mu dugg ci, kenn du xam. Ba gan yi dem nag, ma ne ko acca nag.
Ngeen delluwaat ci xuloo bi.
Delluwaat ci xuloo. Man sama bopp noonu laa daan def.
Waaw, dëgg la de.
Kenn du xam, même yaayam bi ko jur mi ngi ci biir kër gi du ko xam. Amul kenn koo xam ne mës naa taxaw ne sama jabaru mag nee na sama mag lii la may def ba nu ma tas. Musul am. Sama yaay bi ma jur musuma koo wax ne sama jëkkër nii la may def. Nii sama papa. Billahi wallahi tallahi, du sama mag, du sama rakk. Xamuñu woon lan laa seey.
Dëgg la.
Tey la ma sama jëkkër gën a fonk.
Waaw.
Bi ma divorcé ak moom ba samay doom màgg, tey la ma sama jëkkër gën a fonk. Du toog jour te new ma tey la lan, mercredi.
Tey la mercredi.
Envoyé na ma bon mercredi, juma mubarak, bon samedi, chaque jour que Dieu fait. Te tàggoo nañu 30 ans. Man bi may tas xale bu ndaw la. Chaque jour sama jëkkër, sama bàyyi doom damay envoyé bonjour nanga.
Sëy tas taxul ngeen nekk ay noon.
Non, non, nekk ñu noonu. Sama frère la, sama mag la. Daf ma tànn. Boobu ñu bëri ñu ko wër.
Waaw, dëgg la.
Boobu dama tuuti woon. Mais nag ñun ñëpp maa leen d'accord. Vraiment j'étais tellement belle.
Waaw, rafetoon.
Su ma la xoolee nga xam ne jigéen xool na la vraiment. Mu tànn ma, ma nangu. Waaw, gañe ñëpp, gañe ñëpp. Ñu mu doon doxaan yëpp maa ci gën a tuuti.
Dem sëy. Dem sëy.
Waaw, dem dama fa naroon seey. Man dama fa naroon seey. Dem naa ba ci àll bi di bojj, di soq, di góob, di dem tool. Buri dafa goo loolu yow.
Waaw, dafa ko de.
Ruujala goo Balla Gaye ba jàpp jaan, man def naa ko. Ëmm naa sama doom bu góor, jaan yéeg sama fii, sama loxo bi fii. Fii. Ma xool am sama bët yi daan roog bëtu jaan. Ma def nii sama loxo wàcce ko, jaan bi teggi. Moo nekk ci kaw noir, ci biir blanc.
Te bu la màttee kenn du ko lugg.
Kenn du ko
Waaw, man ruuj naa, def naa lépp, te buri bàcc li deful loolu.
Waaw, dëgg la de.
Demul root ci teen. Bu njëkk ba la rootoon ci teen, waaye Yàlla dindi na ko, jox na jëkkëram xéewal, mu jig jëkkëram lool. Kon nag ngir Yàlla ak yonent bi, demal nga ñibbi.
Demal nga ñibbi.
Naa xam fi nga nekk rek Maa ko jël yóbbu ko taaj ko nag, te bu xefee dinaa ko taaj, nga xam ne bu ñu ko nee kaay dem seeti Soumboulou sax danaan génn ma kër.
nga jële ko.
Incha Allah.
Mbokk internet Sénégal Buzz 221, ñu ngi dalal Maman Selbé ba léegi. Problème Soxna Aïda ak Oustaz Assane. Oustaz Assane dafa mel ni dégg nañ ci leer nañ ci information dañ ko mujj a téye. Naka ngay, est-ce que tamit Soxna Aïda mënu woon ko jéggal nag?
Waa, di ziar bu baax a baax. Gis nga bi ma xoolee vidéo Assane Touré yi.
Waaw.
Touré bi daf ma jaaxal.
Nu ma jaaxale?
Touré bi ma ne kii boo demee sunu mbokk yi la de. Xam nga sama yaay ki ko jur Touré la sant.
Touré la sant.
Fatou Touré.
Waaw.
Moo jur sama yaay. Léegi nag ci laa lijjanti numéro ma woo ko.
Waaw, Oustaz Assane ah.
Oustaz Assane ma woo ko. Nuyoo moom na ko man la Selbé Ndom. Mu ne ma ah naa def, man de dama lay seetaan lu bari daal. Dama lay seetaan, macha Allah, jàmbaar nga de. Waaye nit ñi dañ lay xeex, ñu waxtaan ci loolu ba pare. Ko damaa bëgg nga bàyyi Soxna Aïda.
Waaw. Yaa ko wax lu.
Barkati laa ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Man maa ko wax ne ko. Boobu dara xewagul de.
Waaw.
Man ko bàyyi li ngay def. Bàyyi ko. Même boo ko xamalee boo ko xamalul, bàyyi ko.
Waaw.
Xam nga loo xam ne Sëriñ Muntaxa wax na ko. Mënu ci dara.
Waaw.
Cheikh Béthio moo ko ne yaay man maay yow.
Waaw.
Kooku concerné wuñu ñun.
Loolu de leer na moom.
Ñoom la concerné.
Waaw, seen biir ñoom ca tànku.
Li mu am.
Dëgg la de.
Li mu am sunu borom moo ko ko dénk.
Waaw.
Sunu borom moo ko def. Ma ne ko bàyyil wax ji.
Waaw.
Dafa mel ni damaa xam fii lay mujje. Yéen ma ko woon kaso.
Waaw, kaso de kenn yéene ko kenn dem.
Gileemam googu lam cay def. Soxna Aïda la concerné.
Waaw.
Boisson ya muy joxe. Pitax yam cay def. Moom la concerné.
Waaw, dëgg la de.
Ña ko topp. Soxna Aïda liggéeyu leen. Forcé wu leen. Mais fi mu ne nii nit dina wax dara defe ne lu baax a ko ciy fekk, fekk lu bon moo ko ciy fekk.
Waaw, dëgg la de.
Kenn xamul nag lu ko ci dugal. Parce que moom fa mu bokk di kër sëñ Abdou Karim Touré. Ñooñ de xanaa ci seen biir dañuy tooñante rek. Ñooñ tax lu dul bind alxuraan.
Waaw.
Góor ñi ñëpp gisuma ko ciy sol sax pantalon. Caay rek. Ku la ci gën a ndaw moo la dàq bind, moo la gën a doon sëriñ. Dem nga ci kër googu.
Waaw.
Vraiment. Bëggeewu ma ko woon nii, man tere woon naa ko. Te pourtant de Yàlla xam na ne musuma gis Soxna Aïda Diallo nii jëkkëram.
Waaw.
Musuma koo jox loxo. Musuñu wax téléphone. Mais man woo naa oustaz parce que numéro mi ngi woon foofu.
Waaw.
Ma ne ko bàyyi ko.
Ma ne ko bàyyi ko. Loo koy ñaanal Soxna Aïda?
Mu génn, mu génn. Soxna Aïda, yow borom baax nga. Wax dëgg Yàlla musuma gisante ak yow. Xanaa ci baatin.
Waaw, gis na ko ci baatin.
Gis naa ko ci baatin. Vraiment di la ñaan rek ci barke laa ilaha illallah mi ñu bind ñun ñëpp ak Muhammadu Rasulullah. Barke Cheikh Béthio. Barke Sëñ Saliou. Baal ko. Man day Diallo musuma laa ñaan. Nekkul nag li mu sant Touré tax.
Waaw.
Yow yaa ngi ku sant Touré. Yaa ngi ku sant Diop. Yaa ngi ñëpp mbooloo la toog. Yàlla jiital la.
Dëgg la de.
Nga am ay taalibe. Del jéllale. Xam naa ne yaa ngi jéllale. Waaye kii moom maa ngi lay ñaan nga jéggal ko. Ba mu defaat ko.
Ba mu defaat ko.
Bu ko defaatee. Ne ko talaw liis.
Yóbbu.
Yóbbu. Ndax tooñ moom wax dëgg Yàlla du gàllaaj. Moo la tooñ, ñun ñëpp ñu ngi lay jéggulu. Ci barkeb Sëñ Saliou Mbacke, barkeb Cheikh Béthio. Man la Selbé Ndom, musuma wax ak yow téléphone. Wax dëgg Yàlla romb naa sa kër nii nag. Ca Mbuur.
Waaw, Medina Salaam.
Medina Salaam romb naa ko nii, ñu ne ma fii may kër Soxna Aïda. Waaye maa ngi doon dem côté Joal. Jàdduma fa.
Jàddoo.
Wax dëgg Yàlla naw naa la, fonk naa la. Maa la koy ñaan lillahi wala rasuli, lu topp sa xol. Juum te tey am dafa juum, xamalu la dara. Lu dul bernde àjjuma bu ne.
Xamaluñ la ko. Nangoo joxe ay ñam, di yëngal ay cin, topp sa ndigal borom kër, di dem di ci àll bi di uti ay nag di indi màggal. Man de loolu laa ko xamal. Xamal ma ko leneen. Kon ñoo ngi jéggulu rek. Di leen ñaan rek nga bàyyi mu sedd. Xam naa ne incha Allah dootu ko defati.
Dootu ko defati. Soxna Aida, ku baax nga, ñu ngi lay ñaanal, di leen ñaan nga jéggal Oustaz Assane. Damay profité di ñaanal sama xarit Cheikh Ahmed Cissé, sëy bu barke.
Ayo, sama xarit.
Yàlla may ko si njaboot.
Amiin.
Bu barke. Sama waay la, demoon nañ ba muy yóbbu premier cadeau, daf ma woo ne ma: "Maam Ali, sama premier cadeau bëgg naa nga."
Ay yow, munoon na maa woo nag.
Yow Sénégal ba.
Munoon na maa woo nag.
Ba ñuy takk tamit. Jour réception bi tamit, mu boole ñoo jabar ji ak yiir ñu jox ñu bat ji, invité ñu, ñu dem si mariage bi, lekk yi daa des. On a mariage si Ahmed laa gis lekk yi des.
Wallaahi.
Ñu lekk ba suur, bàyyi ko fa dem.
Cheikh Ahmed dafa baax de.
Waaw.
Man dama ko bëgg. Xam nga lu tax?
Waaw.
Du pour li muy juum. Non, non, non. Xam nga lu may xool? Xoolu Cheikh Ahmed.
Waaw, xol bu rafet la.
Yàlla gi ci nekk.
Ba pare tabe.
Yonent bi ci nekk.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, tabeem na xaw ma ci dara.
Daa tabe nag.
Waaw. Xëy na xam nga tabe, mais man xaw ma ko. Man li ma ko bëggee mooy jikkar Baay Ñas bi muy jikkar, mën a jàng lool.
Waaw.
Bu jàng, billahi allazi laa ilaha illa huwa, sama yaram bi day def chair de poule. Man bu ma sañoon, Cheikh Ahmed du wax dara lu dul jàng rek.
Jàng, bind Baay Ñas, bind Alaaji Maalik yi, bind Serigne Touba.
Rek laa bëggoon mu di ko def. Bu ko defoon, billahi bu nekkul multimilliardaire ma xaj.
Dëgg la de.
Ndax lépp dina ko ci fekk. Njuumte yi mu defoon, meroon naa ci.
Waaw.
Mais loolu wees na.
Wees na.
Mais ku baax la.
Ku baax la.
Cheikh Ahmed, xolam bii, soo xoolee kanamam gi nga xam ne amul rancune ci kenn.
Waaw, dëgg la de.
Xanaa xamoo xol day feeñ ci kanam.
Waaw.
Di ko ñaanal soxnaam si. Suñu borom may leen ci njaboot.
Amin, amin.
Te bu mu déglu waxu kenn.
Waaw.
Noonu yu tardé yi rek ñooy nekk. Moom ba mu mettee dafa ne tir dugg Amérique.
Waaw.
Ay moromam ñu ngi bëgg a dugg Amérique, mënuñu ko.
Waaw, dëgg la de.
Ñu ngi nekk en l'aise. Yaramam ñu ngi belli, tubaarikàlla. Takk na jabar, teral ko.
Dëgg la.
Maa ngi dégg mu naan biisu baax laa la defaloon.
Waaw.
Biisu boo ko jaayee baax. Woon na ne moo la gën a baax.
Waaw.
Lu baax rek lay def. Barki Seydina Muhammad.
Barke Seydina Muhammad.
Moom maa ngi ko ñaanal daal soxnaam si. Yàlla bu leen ci cat topp.
Amiin.
Moom jàng na alxuraan. Na ci def rek. Wa in yakaadu lazina kafaru rek. Ba mu yegg.
Affaire yi nooy.
Affaire yi nooy ñëw. Kon Yàlla mu baax.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.